Maaleykum Galle Mama Family. Salaamaaleykum Galle Mama Développement. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen xamal ne commencé nañu woon liggéey bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Liggéey bi egg na ci alhamdulilahi rabbil alamin. Liggéey baa ngi nii, macha Allah. Presque fekk naa temps jàllale def lépp. Wax dëgg Yàlla, xaaru ci kenn daal. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di leen wax ne nag ngeen ñëw jënd suñu produit yi. Macha Allah, set na, sell na, defar bi jaar na yoon, macha Allah daal. Ku ko jënd tamit doo am dara lu la ci naqari bu soobee Yàlla, ndax set na, sell na. Ñu ngi leen di ñaanal nag ngeen ñëw, ñu dund ba koy def ay toni toni ton. Commencé nañ ko ci nii, Yàlla nañu dem ba mu doon ay toni toni ton, ngeen di ko commandé ci barke Yonent bi.
Waaw, asalaamaaleykum Galle Mama Développement. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Comme ni ko madame waxee rek, léegi liggéey bi tàmbali woon nañ ko ci bisimilah rahmaani rahim. Yàlla may nañu ba ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag defar nañu yëpp, mettre nañ ko en sachet. Léegi cere yaa ngi nii, kii cere mboq la, bii cere dugub la, bii caagri ceeb la, bii sànqal la, bii caagri mboq la, bii sànqal la tamit, bii caagri dugub la, bii caagri mboq la. Yii yëpp gis nga, lii ay cere ceeb la, yi njóorndi ceeb la. Waaw, njóorndi tam mi ngi fi, njóorndi yaa ngi fi, njóorndi yi mi ngi si biir. Waaw, mi ngi mu njóor yëpp mi ngi si biir. Waaw, lii sunguf la, sunguf bi dañ koo lay ci sànqal bi, moom lañu mettre en sachet nii. Waaw, mi ngi nii, macha Allah. Xanaa kay li ci des mooy ñëw rek jënd si. Comme ni ko madame waxee rek, ñi ñaan Yàlla bay def ay tonnes ak i tonnes ak i tonnes. Waaw, liggéey boo gis nag ci benn lay commencé. Waaw, comme tàmbali nañ ci benn, di ñaan nag di avancé, di avancé. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ñu ngi gërëm donateurs yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñu ngi gërëm ñi nga xam ne def nañu seen ñaan, seen doole, seen xel, seen lépp. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla jëmale Galle Mama Développement kanam. Waaw, di wax nag ni produit yaa ngi nii. Léegi nag, comme ni ma ko waxee woon démb rek, fii dafa sori, dafa sori. Paas bi rek boo ko bëggee boole benn produit rek du jar ngay déplacé wu. Léegi nag dama bëgg ngeen wax ni léegi fan lañu yóbbu produit yi. Waaw, mi ngi nii, pare na, pare na. Jus yaa ngi fële ci biir. Waaw, céréale bi moo nekk nii.